شكوت أموري وذنبي العظيم لرب القدير الغفور الرحيم.
A'uuzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim.
وذنب العظيم لرب القدير الغفور الرحيم.
Mbokk jullit yi fi teew, mbokk taalibe yi, kenn ku ne ñu koy nuyu turam ak santam. Gannaaw bañ santee suñu Borom subhaanahu wa taala,
وابل المنى
moom mi ñu bind amal ñu te kenn fekk ko ci,
الشفيع الكريم.
di buur buñ nangul ak nguuram ci ñun,
بخير انتهاء
di ay jaamit yu doy di,
سلاما
waaye gi ñu yëgit ni am nañ suñu Borom muy buur bu baax. Ñu koy sant bu baax a baax ci nangu gim ñu defal, ci nangu gim ñu nangoo jéggal, nangu gim ñu nangoo suturaal, nangu gim ñu nangoo teg ci lu baax, diñ ci xiir te xool ci suñu matadi ak suñu doyadi. Loolu amee nañ ko ci cant. Du judd Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di kook suñu boroom ko yónni, muy ndawam, di jaamam, muy lisaan bi mu ko yónni bañ jot ci. Di sant it Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul, moom mi nga xam ne yoon bi ñu nekk mooy ko suñu borom baaxe mu taxawal ko, muy yoonu jublu suñu borom ba làq ngërëmam. Waaye di sant ki nga xamante ni si daanaka moo war a cant gépp, muy Cheikh Ahmad Mbacké Maoul Hayaat, di kook bu ñu mënee xam suñu borom ba xam li ñu jógal ba tegu ci suñu borom, ci moom la ko jaarale. Bu ñu mënee xam Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, xam ne ndaw ak suñu borom la te gëm ko, di gëm ne li mu indi suñu borom moo ko jox, muy lu jàmm bépp war a tënk ngir am jàmm, ngir am jàmm ak suñu borom subhanahu wa taala. Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat mooy ki ko waral. Bu ñu mënee ne Sëñ Tuubaa suñu borom ko yónni, maanaam suñu borom a def tawféex ci moom ba mën ko dugal ci jàmm ba sant yoon bi, ba kenn ku ne nga xam ne la tax yoon bi jóg mooy delluwaat suñu borom ngir làq ngërëmam, ngir jublu suñu borom, wàcc bànneexu bakkan, bànneexu àdduna, nga xam ne wi amul mucc ci jàmm bi. Buñ ko gëmee ba mën koo toppee, Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat mooy ki ko sol suñu dënn ba muy bal suñu cër ñu mën cee tënku. Bon, cant gi yëpp daanaka moom moo ko waral. Li waral cant gi, chaque fois waxtaan bi ñu tàmbali nii dafa bokk ci université Maoul Hayaat yi ñuy amal 2018 bi ci Manarul Huda, muy barab bu tedd ci weer wu tedd. Waaw, thème bi ci njëkkoon te mu jàll mooy l'importance de l'éducation spirituelle des jeunes. Sëñ Pam Gagne seqoon ko ak sëñ Pam Gagne Ndoye ak sëñ Serigne Diouf, muy waxtaan bu am solo, muy njàngale moo xamante ne buñ ci tënkoo, bu ci ndaw ñi tënkoo rek, daanaka àdduna bi defaru la ñuy wax, ndax ndaw moom ku ko defar rek defar nga sa avenir. Bi ci topp mooy bi ñu war a amal léegi, mooy la prolifération des pratiques mystiques au Sénégal, causes, conséquences et solutions, ci suñu jëruñ Seydina Ibrahima Sall. Bi ci topp mooy le mouride doit-il s'engager en politique, sëñ Baye Cheikh Mbow ak sëñ Moustapha Ndiaye war ci waxtaan ci kanam. Bi ci topp mooy la responsabilité du croyant face à la dégradation de notre environnement, Sëñ Yaxya di suñu jëwriñ war ci waxtaan dimanche 10 juin 2018, 13h 14h. Bi ci topp mooy quelle hygiène de vie pour le musulman, sëñ Modiane Faye war cee waxtaan dimanche 10 juin 2018, 17h 18h. Bi ci topp mooy le mouridisme entre réalité et image médiatique, sëñ Khadim Sey ak sëñ Mor Ndiaye war cee waxtaan dimanche 10 juin 2018, 21h 22h. Bi ci topp mooy le mouride face aux défis de son temps, Cheikh Assane Kane ak sëñ Ousmane Dieng war cee waxtaan dimanche 10 juin 2018, 22h 23h. Bi ci topp l'importance de la piété chez les musulmans et son impact dans la société, sëñ Latir Ndiaye war cee waxtaan lundi 11 juin 2018, 13h 14h. Bi ci topp al adab, Cheikh Omar ak sëñ Mor Ndiaye war cee waxtaan lundi 11 juin 2018, 17h 18h. Bi ci topp l'universalité du discours de Maoul Hayaat, analyse du fond et de la forme, sëñ Mame Cheikh Diagne war cee waxtaan, di jëwoon ci Angleterre, ñëw na fi sax ngir teew bis bu màgg, bis bu tedd, lundi 11 juin 2018, 21h 22h. Bi ci topp njëriñu am sëriñ bu mat sëriñ ci jamono ji ñu toll, sëñ Babacar Sy war cee waxtaan lundi le 11 juin 2018, 22h 23h, di jëwriñ sëñ bi ca France, teew na ci barab bi, ñëw na Sénégal ngir fekkee jotaay bi. Yooyu mooy thèmes yi nga xam ne tënkul nañ ko ngir war cee waxtaan.
Tey nag biñ thème bi ñu war a waxtaan mooy nu ñu ko waxee léegi, mooy jamono ji ñu toll, kenn ku ne gis na maanaam pratique mystique bi ñuy def, dem ci sëriñ wala xërëmtu ni mu lawee ci Sénégal. Ñu war cee waxtaan ak Seydina Ibrahima, muy lu mat a waxtaan, ndax jaam bi bu ko suñu borom bindee te kenn fekk ko ci jaar moom ci ay barab yoo xam ne moom xam na ni fii suñu borom jaar moom kenn mënu ko ci fekk, moo waroon def dundam gépp sant suñu borom subhaanahu wa taala. Bu demee ba am lu ko fàbbi wala ñu ko fàbbi wala kuus bu ko mën a fàbbi bu mocc subhaanahu wa taala sukkandiku ci kenn ku dul moom, war nañ cee jàng def ak jàngat, ndax du jur njariñ tey, du jur njariñ ëllëg. Bon jaam bi war a xool ka ko amal naka moom la mën a fexe bu dugg ci loo xamante ne si ku ko amul gërëm ko, mu war cee tàggat boppam, war cee xoolaat boppam ngir delluwaat suñu borom. Di ingénieur en télécommunication, di travail à l'ITEICA ci fibre optique ak lépp loo xam dafa jëm ci connexion. Ñu war a seq ak moom waxtaan boo xamante ne si ñu ngi ñaan ñëpp teewlu ko te bàyyi ko xel bu baax a baax, ndax njëriñu àdduna la ak njëriñu àllaaxira. Bismillah.
Jërëjëf sëñ Mohamed, sa waxtaan wi am na solo lool. Daanaka introduction la, waaye ni nga ko introduire daanaka tënk na lépp. Gannaaw ban sante sun borom subhanahu wa taala, moom mi nu amal, kattanal nu te kenn fekk ko ca. Ñoo ngi tuub ci lott giñ lott ti jooxe dëgg-dëgg cant ja Yàlla ca moom. Ñoo ngi tuub itam ci ne dafa bind nit ak jinne lu dul ñu jaamu ko, te amaana ñun ñuy jël sunu waxtu wala sunu temps di ko joyal ci leneen lu dul sunu borom subhanahu wa taala. Loolee lépp ñoo ngi ko koy tuubal. Sunu borom subhanahu wa taala nag daf noo digal te jël mbooleem ay tawfiix ak lu baax dëxëñ ko ca lam ñu digal, waaye itam yemu ca, mu teg ci ab dig ci képp koo xam ne sax na ci ndigalam yooyee ba wuy ji ko dajeeg bànneex bu yemewul fenn di àjjana. Yàlla na suñu borom defal. Moom borom bi it ba tey mu jël mu terenu te jël mbooleem musiba yi ak balaa yi ak lan ragal yépp dëxëñ ko ca tere ya, waaye yemaatu ci mu teg ci ab dig ci képp koo xam ne sax na ci tere yooyu ba dee te tuubut ko, amaana mu dajeeg safaan ba, wal yaasu billah. Yàlla na suñu borom musal. Ñoo ngi koy tudd ci turam yu mag yi, turam yu sell yi, di ko kañ ca gën ngaa rafeti kañ, di toroxlu ci kanamam, di ko won sunug matadi, di ko won sunug doyadi, tey ñaan mu gaawal yërmandeem ci ñun, mu am ñeewantal ci ñun, ndax loolee rekk tax ñu mën a mucc, ndax ni mu bindee doomu aadama. Ñoo ngi julli ak a sëlmal itam ca kam tànn di Muhammadu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan ngërëm ak leer ak njëggal ak xiiwal yàlla na sax dàkk ca moom. Noo ngi seede ak jotalam la ko sa boroom yónni woon ci mbindeef yi, motal na ko sëkk te ñun ñoo ngi koy seede. Noonee lañ koy ñaanalee itam jaam yi àndoon ak moom, jox ko seen alal ak seenu jëmm ak seenu jot, te Yàlla rek tax, ngir tasaare dëgg ak lislaam ci mbooleem goxi àdduna yi, muy ay saabaam. Di ñaanit leer ak xéewal ak yërmandeem Yàlla mukk bu mu deñ di dotteeku ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, nekkoon jëwriñam ja. Yàlla nu sama borom taas ci ay barkeem. Di ñaanal itam bépp kilifa diine boo xam ne mus naa wàcc ci kaw suuf, yonent ya ak saaba ya ak waliwu ya, sun borom dolli leen leer Te taas ñu seenu barke. Di ñaanal it bépp jullit bu nu jiitu, sun borom jéggal la sa mboolem rëcc-rëcc te yéege la ca àjjana yi gën a kowe. Noonu lañuy ñaanale itam bépp kilifa diine bu des ci kaw suuf te sag yitte ci lu jege ak ci lu sori, ci lu nëbb ak ci lu feeñ, di tasaare njub, di tasaare lislaam, sun borom gën la cee dooleel, gën la cee kattanal te defal la ca ndam lu yaatu lu mag te kowe. Ñoo ngi ciy jiital Seex Muntaxa Basiir, moom mi nga xam ne tey moo nekk ci bopp yoonu murit. Ñoo ngi jaajëfal itam sunu jàmbaar ji te sama borom jaaral ci moom sababu jeetaay bii ak bërëb bii ñu toog di wax ci lu jëm ci sunu borom subhaanahu wa taala. Waaye it sabab sunu jëmm ju xeebu ji te amaana jamono ji waroon koo fekk ci leneen loo xam ne sunu borom subhaanahu wa taala gërëmut ko, ay kàddoom ak ay waxam ak ay jëfam tette ko ba ñuy yëkkati sunu kàddu ci lu jëm ci lislaam, di Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat. Sunu borom yàggal ko fi lool ba naal yi mu naal ci liggéeyal Yàlla, sunu borom dooleel ko, kàttanal ko ci defal ko ci lu koy njortal jaam yépp, lu kawe njortal mboolem mbindeef mu musa wàcc ci kaw suuf, te ñu ànd kaak moom ca gën gaa rafet ci anam. Amal nañ ko cant lool boo xam ne am nag tàmbali waaye amut ak yemuwaay. Di tuubal itam mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo ngi ñuy déglu ci jëmmu ju xeebu ju mel ni man, ñu la ëpp yitte junne yoon, ëpp la pas-pas junne yoon, nga mel ni ku toog ne dangay jëmale ay soññ yu jëm ci ñoom. Nekk na lu diis, nekk na lu rëy, waaye it ñu koy dugal ci waxi woykat ba rek: lu may nelaw nelaw du teema yeete, waaye lu may gëlëm gëlëm du teema woote. Kon ñoo ngi ciy tuub ba tey rek. Nekk na ñu naqaree waxal ndax ñoom sell ga ñu sell ak yow fa nga nekk sori, waaye itam nekk na ñu neex a waxal ndax seen xel mu rafet ak seen xel mu sell, ba loo wax lu mu suufe suufe ñoom seen xel dana ko yëkkati fa gën a kowe. Nga xam ne gaa yi suubu ca Yàlla duñ xool jëmm ji wax, waaye lañu gis ci waxam day mel ni message boo xam ne suñu borom moo ko jaarale seen jëmm, ñoom ñu di ko dégg léegi. Ndax ku setantal jeetaay bi ñu def ak ku tedd ki ci ngoon bi, ku benn jëmm di wax ak moom mu ne loolu di wax suñu borom la, te wallaahi lu am la. Nit dana wax ak yow rek, wax joojee yow gisoo jëmm ji wax, waaye da ngay xam ne suñu borom moo jaarale kàddoom boo xam ne ci yow lay wax. Ndax noonu la nit Yàlla yi di yëkkatee kaamil ubbi ko rek liir rek xam ne lii ñoom wax la bu ñëw ci ñoom directement. Kon sunu wax ñoom xam ne li ñu ci may xel mu dal mooy ñoom seenu dégg. Kon ñu war a waxtaanee thème boo xam ne daanaka liñ naan moo lëmbe jamono, te nekk loo xam ne tasaaroo na lool ci réew mi ak daanaka réew yu bari, muy prolifération des pratiques mystiques au Sénégal, causes, conséquences et solutions. Maanaam tasaaroo njabar wala ay tariyaax wala ay garabu garabu, maanaam côté bu ne ak na mu koy waxee ci réewum Sénégal nii, lan mooy sabab ya ak lan la jural société bi ak ban solution lañ ci war a def ba mu amal ñu njëriñ. Yàlla nag suñu borom subhaanahu wa taala moo bindee doomu aadama fu mu amee tolof tolof ci wàllu jëmmam, maanaam muy feebar yeeg tawat yi, wala ci wàll liggéeyam, maanaam activité ya muy def ci li muy yëngu, Wala ci wàllu spiritualité, wàllu ruu, su ci amee ay tolof tolof rek dana jéem a ut ak saafara. Loolee nag mooy sabab saa su nekk bu ko ci lenn dalee mu door a jóg ci ñenn dem fenn ngir ñu fajal ko ko. Waaye dañuy remonter mbir mi ci lu gën a sori, ndax Yàlla ba mu jëlee Aadama ak Hawa di sunuy maam wàccee leen ci kaw suuf gannaaw ban tooñee ca àjjana, waaye Yàlla yërmandeemam ju yaatu ci doomu aadama yi ak bëgg gam leen bëgg moo tax muy saa su nekk muy yebal kenn ca ñoom, jox ko ay mbóotam, jox ko ay secret, muy wax ak nit ñi, defal leen benn code de conduite, maanaam tracé leen yoon woo xam ne buñ ca jaaree seen àdduna dana ñoŋ, seen àllaaxira dana ñoŋ. Mooy sabab mu yónni ay yonant ñii woo nit ñi di leen di teg ci siraatal mustaqim. Yonant yooyu nag dañuy am njëriñ lool ci société bi, ndax danañ tegtal nit ñi njub, danañ leen xelal ci lu leen di jëriñ ci àdduna. Ba Yàlla su defee ñu jóge fi, nit ñooñu danañ nekk di leen di jooy, danañ nekk di leen di bëgg. Ba àgg na ci nag ni jamono di gën di doxee ba ñooñu bu ñu fa jógee ñoom ñu def ay représentation, maanaam genre monument yoo xam ne dañ leen di fàttaliku. Ndax daanaka ci jamono ji ñu toll da nga fi gis ay monument yoo xam ne Nelson Mandela lañ cay def, wala ñu def ay Mao, wala ñu def ay Gandhi, ñoom ñëpp ñu def leen représentation ndax société bi gis liggéey gañ leen liggéeyaloon. Noonu la nitu Yàlla yi it meloon. Buñ fa jógee rek société yi dañ leen di jël melal leen, jëmmal leen, di tawasul nag ci ñoom, maanaam di ñaan ci ñoom ngir seeni jafe-jafe àdduna yi ñuy am, amaana suñu borom fanqal leen ko. Yàlla nag dogalit itam waaju doy waar te suñu borom dàq ko ci yërmande muy seytaane, te mu am doole lool te yitteem nekk fexe ba mboolem nit ñi, du ma naan sax mboolem jullit ñi, waaye mboolem nit ñi wéttali ko ca safara. Nga xam ne moom it ni nga gisee jëmm joo xam ne yitteem ci lu jege ak ci lu feeñ, ci lu nëbb yépp, fexe ba nit ñi làq ngërëmal suñu borom la, moom day fexe ba nit ñi duñ jaamu suñu borom subhaanahu wa taala. Léegi bëgg gi nit ñi bëggoon jëmm yooyu ba buñ fi jógee ñu def leen ay représentation, day mujj seenu ñaan muy fexe ba ñoom duñ gisati ne kii Yàllaa ko yónni woon, lañ doon ñaan suñu borom di ko nangu, mu indi leen ci wéetal Yàlla ak tawhid. Day fexe ñoom seenu ñaan ñu koy mujj di basé wu ca kooka, muy gën di continuer ba mujj gi duñ ko basé ca kooka, mais dañ koy basé ca monument ba, ba nga xam ne ñii mujjee ñëw sax ñoom duñu xam ne kii ab jëmm ju sell la woon boo xam ne dafa woote woon ci suñu borom subhaanahu wa taala, teg nit ñi ci siraatal mustaqim ak wéetal Yàlla, waaye dañuy foog ne moom kat ab Yàlla la boo xam ne day maye tawféex. Fa la jaamu xërëm tàmbalee ñëw, ndax wax nañ ne li gën a tasaare jaamu xërëm ci Moyen-Orient li naan njëlbeen ba pas-pas bu rafet lay doon, ndax ñoom wër gi ñu daan wër kaaba gi di fa def seeni tawaaf ak yépp, ba mujj gi bu ñu demee di commerce ci pays yi sori yi, dañuy jël benn xeer ci kaaba gi ne bu ñu demee di ko barkeeloo dañuy teg xeer bi ci bu ñu demee ba fa soree sori ba nga xam ne sori nañ kaaba gi kii nii, dañuy teg xeer bi di ko wër comme ni ñuy wëree kaaba gi ngir di barkeelu. Loolee nag day dem ba saxa sax ba finalement famille bu nekk moom am na xeer boo xam ne yett na ko def ko muy Yàlla mu koy dugal ci kaaba gi. Boo xoolee da nga naan njëlbeen ba pas-pas bu sell la, waaye lam jur mooy jaamu xërëm. Dañuy dem ba yaakaar ne xeer yi ñoo leen di may, wala loolee ñuy def noonu moo leen di may, te jaamu bi lu muy def lépp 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 da ko war a delloo suñu borom, mu xam ne may lépp lu muy am rek ci dogalu suñu borom subhaanahu wa taala la. Kon foofee na nag la jaamu xërëm it tasaaroo ñoom ci seeni réew, ci pays yi nga xam ne daanaka lu ci arab yi du arab yi, comme ci réew nit ñu ñuul ñeeg réew tubaab yi, daanaka société traditionnelle bu ñuy wax rek daanaka dañ ciy mën a wax jaamu xërëm, jaamu njabar. Waaye Yàlla dafa dogal ne yonent yi bari nañ lool, 124 000, kenn daanaka dañ koy estimer noonu rek, mun naa am kenn xamul luñ toll. Te ñaare boo gisee société traditionnelle yëpp seen aada yi dañ ciy gis ne am na jikko yu rafet yi ci nekk.
Na nga koy jàngatee mooy saa su nekk ku Yàlla yebaloon foofu la mu teg nit ñi ci njub, waaye bu fa jógee pratique yi, maanaam nit ñi dañuy tawasulee ci moom, la ñuy ñaanee ci moom, ba finalement ñu fàttali kooku moom da doon woote ci Yàlla, mu jëga lañ ko représenté la ñuy jëlati comme Yàlla. Waaye daanaka da ngay gis ne am na jikko yu rafet yoo xam ne day nekk ci aada boo gis ci àdduna bi rek, am na jikko yu sell yu fa nekk, nga xam ne noonu la nekk loo xam ne noonu la xërëm yi di tasaaroo, ba nga xam ne société traditionnelle boo gis rek daanaka am na lenn loo xam ne gëm na ko lu mooy Yàlla. Loolu tasaaroo tasaaroo boo xam ne dem nag dayoo, ndax buñ ci jàngatee ci Sénégal rek, daanaka dama doon wax ak benn jëmm, mu ne ma li ñu wuuteeg blanc yi, blanc yi ñoom tout le temps dañuy essayer transformer la nature, maanaam ñoom alam bi ñoom dañuy jéem a fexe garab yi ñu am luñ ci jëriñoo, am luñ ci def, lu nekk ñu ci def. Waaye mu ne ma nit ñu ñuul yi nag ñoom dañuy jaamu nature bi. Bi ma ko waxee ma xam ne wax na dëgg, ndax amul benn village booy dem ci kaw suuf fii ci Sénégal foo xamoon ne amul guy goo xam ne kenn du ko laal, wala guy gi moom xollitam yi kenn du ko yóbbu, wala xur moo xam ne kenn du fa jëlee matt, wala foo xam ne dañ fay dem di fa daje di fa tuuri meew, wala foo xam ne dañ naan dañ fay dem di fa ñaan ngir Yàlla ji taw. Nga xam ne ñoom au lieu que ñu jaamu ko, au lieu que ñu utiliser ko, maanaam jëfandikoo ko, mais dañ koy mujj di ko jaamu, di ko sacraliser à chaque fois. Loolee ñu bakku xel bu baax a baax a baax, xam ne moo nekk lu gën a tasaaroo ci kaw suuf. Waaye it yematuñ ca si sunuy melokaan ak sunuy jëf, ndax boo xoolee ci wàllu agriculture rek, ñi dëkk ci àll bi ñëpp a ko xam, bu ñuy waaj a ji daanaka da nga gis après góor gi dem am lu mu jël jaxase ko dugub ji ak gerte gi, su ko defee ñu naan mooy xos, maanaam mooy tax maanaam sag nawet baax. Daanaka am na sax ñoo xam ne dañuy jël seeni jiw la ñu war a ji jaarale ko ci ay garab wala yóbbu ko ci benn barab indiwaat ko, ngir njort nañ ne looluy tax seeni nawet yokk. Te loolu yëpp nag finalement da lay mujj dugal ci xërëm, jàpp ne am na keneen kuy dogal ku dul sunu borom subhanahu wa taala. Waaye it résultat gañ cay gis dana tax ñu sax ci, maanaam dañuy gis ne lii dëgg la, ndax buñ ko boolee seeni mbir dañ cay am résultat. Maanaam buñ defee ca gerte ga loolu, gerte ga dafay yokk, wala amaana bu fekkee dañoo def yoo xam ne nit ku feebaroon la ñu jaarale ko ci xamb yooyu day wër. Waaye loolu li ci jullit bi war a jàngee mooy mu xam ne seytaane dafa am doole te mun a def mbir yoo xam ne xel du ko mun a xalaat mukk mukk mukk, dara du ko mën a weddi. Ndax bu ñu xoolee yonent Yàlla Ayuba, ba ko suñ borom bàyyeeg seytaane, kattan gi seytaane am ñëw na ak seyaatin yam doon àndal, ba mu yuuxoo rek, kenn ci seytaan yi dane moom bu yuuxoo rek jurub yonent Yàlla Ayuba gi yëpp mun naa dee ak mboolem sàmm ya ko doon sàmm. Nga xam ne day lay woon degré gi seytaane am, te loolu lu palpable la, lu nit mën a gis la, te su ko gëmee rek day gëm mbirum seytaane. Ci seytaan seyaatin yooyu am na ci koo xam ne daf ne bu ma yuuxoo mboolem gàncax moom bu mu jiwoon mu sax ak ay meññeefam yépp dana yàqu, ak ña koy béy ak ña koy toppatoo yépp. Nga xam ne bi mu ko defee mboolem gàncax ga ak lépp a yàqu. Amaat ci seyaatin yoo xam ne ba ñu yuuxee doomam yi nga xam ne moo leen jural boppam dañoo mujj wàcc liggéey ak mbooleem ña ko daan liggéeyal ba deseetul dara. Waaye it seytaane ci pexeem mu defaatu ngelaw dugg ci yaramam, te doonte yonant la, indil ko ay jafe-jafe yu tara tara. Loolu lu tax ñu koy nettali mooy pour wone degré seytaane, ba nga xam ne nit ñi soo leen di wax ci njabar dañ naan la ah lii kat dëgg la ndax nangam ak nangam, mais seytaane daa mun a teg loo xam ne lu dëggu la, loo xam ne kenn mënu koo teggi ci kaw suuf. Mu nekk loo xam ne loolu lañ war a ba xel. Léegi jullit bi nga xam ne suñ borom da koo digal jox ko benn code de conduite boo xam ne moom la war a jàpp, moom la war a pas-pasoo, bu gisee loolee te bu dëgg sax moom warut koo nekk di ko gëm. Ndax sama waajur mos na ma di wax ne ma dafa amoon benn sëriñ bu toogoon moom ak ay taalibeem, moom alxuraan ak diine ci rek la nekk. Bi mu toogee mu ne am ay séeréer yu ko romb ne ko ñun de dañuy dem ca suñu saltige ba mu wax ñu kañ la Yàlla ji di taw. Mu ne leen ah moom saltige bi moom mooy wax kañ lay taw, soo leen demee ne ko buy taw bu mu taw sama tool. Ñooñu bañ yeggee ba wax ko saltige boobu noonu, saltige bi ne ah kon de ku taw toolam yaa ko tooñ. Mu ne sa guddi ga la Yàlla ji taw ci gox boobu yëpp ba mu des toolu sëriñ bi. Xam kon boo koy natt ci ne jëf yu feeñ da ngay bëgg a wax ne kee lam nekk dëgg la, te alors que jaamu xërëm la. Ndax da nga àgg ci Yenn sëriñu tariyaax yi di la wax ne li ñuy jëf bu neexee Yàlla, bu naqaree Yàlla day am. Waaye Yàlla moom mbiram da koo yàkkamtiwut ba da koy dugal ci jeyam rek muy gën di def. Loolee mooy sa mbugalam it di gën di tar. Saa su nekk muy foog ne moo fi nekk, waaye bés bu dee jotee mu xam ne am na keneen ku ko bindoon ku mooy moom. Bés bu dee jotee mu xam ne moom mënutoon dara, lépp ci kenn la nekkoon. Léegi nag wàllum xërëm boobu dafa li ñu naan conséquences yi, jeexit bi mu am ci réew mi te ñépp mën koo gis. Daanaka dama koy jël ci par catégorie catégorie yi nga xam ne peut-être énuméré naa ko. Muy maanaam boo jëlee ci wàllu commerce yi, daanaka néewaana nga dem ci benn boutique boo xam ne moom jëlut ay affaire dugal ko ci biir bitigam bi, takk ko foofu, wala ay dàll wala lu nekk mu def ko ca ngir yaakaar ne loolee mooy tax client mi yokk. Ba àgg nañ ci it boo xëyee sax yëkkati woon 10 000 di jënd ci ñoom, dañuy mujj di xuloog yow naan lu tax nga may xëy di ma joxub weccat. Loolee dana sabab ba bésu tey bi du ma jaral lu bari. Te loolee jullit bi warut a doxee noonu, dafa war a xam ne wërsëgam ci loxo suñu borom subhanahu wa taala la nekk. Wàllum transport it noonu, ndax daanaka nit ki fa muy wutee permis sax, buy dem wut permis rek daanaka lu ne dana ci dugg, dana ñaanlu takk def lu ne ngir am permis. Su amee permis ñu ñëw ne ko da ngay dem tojtal ko, boole ko ay pusoog nangam ak nangam, jaarale ko fii ak yooyu. Su ko defee kenn du la mës a attesté, kenn du la mës a, maanaam doo mës a accidenté. Waaye oto ba muy yore it ñaare pour nga dugg fi ci auto transport wala auto particulier yi sax, ñaare da nga gis ñu jël benn dàll langal ko ca, wala ñu jël benn béjjén takk ko ca. Yooyu yëpp ñu di ko def, te loolu du yëfi jullit. Waaw, te dafa nekk loo xam ne dëgër na ci xeetu dëgër goo xam ne kenn mënu ko misaal ci société bi. Ba ñi nga xam ne it daanaka dañuy wax les bureaucrates, daanaka yaatu na lool ci réew mi léegi ne bépp directeur bu ñu nommé bu demee ca bureau kamu remplacé, daanaka bu ñu ko nommé sax du dugagum ca bureau ba, ndax du ci am benn wóolu. Balaa dem faw mu wut benn sëriñ boo xam ne moo ko fay jiitu. Daanaka ni ñu koy waxee naan déminer bureau bi, maanaam daanaka dañuy teggi sax moquette ya, dindiwaat yépp, daanaka def fa seeni yu ne, suul fa yu ne, door koo defaraat, changer meuble yi, changer yépp, changer yépp, indiwaat lépp lu bees tàq, ngir moom yaakaar na ne amaana loolu moo ko fay saxal. Nga xam ne nekk na lu tasaaroo lool. Daanaka ci société yi da ngay gis ne ñoom dañuy jàpp ne seen avancement duñ ko tegati ci liggéey, comme ça seeni compétence yi ñuy am ngir liggéey ba ñuy wane seeni compétence ngir mën a avancer. Bu ñu jógee ci amaana chef de division dem ci directeur d'une direction, dem ba nekk directeur général société boobu noonu. Mais dañ koy teg ci ne am na sëriñ yoo xamee ne si mun nañ leen a defali ay njabar yoo xamee ne si dana tax ñu avancer. Daanaka da ngay xëy ñi ngay daje bureau, daanaka dañuy sangoo sangu ba kii yi du denc ci ñoom, maanaam di xeeñ xet bu doy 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 waar. Yooyu yëpp nekk lu tasaaroo ci société bi. Wàllu éducation, daanaka xale bi bu juddoo ba muy tàmbali def certificat rek lañ koy tàmbalee dugal ci gëmloo wàllu xërëm. Ndax bu waree def entrée en sixième, ñu war koo teg muy jàng normal liggéey loolu, da ngay gis ne waajuram ya dañuy dem mujj ut ne ko dañ ko wutal ay garab takkal ko ko bañ yaakaar ne ni ñu loolooy tax moom mu at mi. Ndax daanaka ñu gën ñu bëri ci ngay gis examen dañuy ŋàbbu seen big yi yóbbu ci sëriñ yi pour ñu ñaanal leen ci seeni big yi. Nga xam ne loolu rek psychologiquement da leen travail bañ bugg a gëm ne mérite amatul, waaye ay njabar ak yooyu noonu ñoo leen mun a dimbale ci seenu njàng. BFEM noonu, bac noonu, ba université. Yàlla dafa dogal dafa amoon groupe de travail ñu ma bokkaloon groupe de travail université, ñuy jàng chaque jour di réviser di réviser ba ñu wax ne gannaaw suba la examen bi, comme lundi bi ci samedi bi, man dimanche bi pour ñu dajawaat réviser, ñu ne non, dimanche moom duñu réviser. Début bi j'avais pas compris, ma ne lu tax duñu réviser? Ñu ne après kenn ki ne ma ah waaye suba kañ xam nga foog ñu dugal ci bain mystique yi, xam nga fii moom boo fi ñëwee neen moom neen nga fi génnee, ku fi duggee neen moom benn diplôme doo ko fi génnee. Affaire bi yéem ma lool tellement man yaakaaroon naa ne moom du xalaat loolu sax. Moom mu xëy ak sama beneen xarit ba mu ne ñu ànd dem Kër Massar am ku leen nga xam ne nit ñi dañuy jàpp ne seen réussite moom foog benn sëriñ moom ñëw defal la mooy tax nga mën a réussir ci examen yi ngay def, te mu nekk lu doy waar. Waaye bu ñu fa jógee itam, bu ñu amee diplôme ya sax dañuy njortaan ne foog ñu demaat ci ay sëriñ mooy tax ñu am liggéey.
Te bu ñu setantalee daanaka da nga koy indi ci solution yi rek, waaye bu ñu setantalee danañ xam ne amaana sëriñ boobu ngay dem sax doomam yi réussir wuñ ci njàng, yow nga dem foofu foog ne moom mooy tax nga mën a réussir ci njàng, wala moom sax bu ñëwoon di jàng du ca mën a réussir. Nga xam ne nekk na lu tasaaroo ci kaw suuf. Wàllu famille, maanaam ci dunduk société bi, maanaam daanaka ni muy yàqoo, ndax ñaare concurrence dañoo nekk ci société boo xam ne di naan li ci ëpp polygamie moo ci ëpp, te polygamie ku ko wax rek xam dina génnee concurrence entre soxna yi, nga xam ne koo ci gis dafay bëgg li naan jàpp ne doomam moo war a gën a réussir ñeneen ña. Ba ñaare dana sabab ci ñoom ñu dem di wut ay sëriñ ak a liggéeyante ak a waxante lu ñaaw ak a jëflante lu ñaaw loo xam ne kenn ci morom nga du ko xam ngir bëgg yow sa doom gën a réussir. Te buñ daan wax ne wolof lim naan liggéeyu ndem añub doom pour rafetal sëy bi ba jigéen bi di gën a mun a muñ ngir toog ci kii ba, waaye nekk doon ngir concurrence indi entre ci ñi nga xam ne ñoom la bokk ak benn waajur. Te loolee nag bëri na lool lu mu yàq ci société bi, ndax fa la ñuy jaar di noonoo, di waxante lu ñaaw, duñ bëggante, ba nga xam ne nu ñuy wutee rek baax na ngir ëppalante, ndax seen wut ëppalante moo koy sos ba nuñ ko amee rek baax na. Mooy sabab nag ba ñuy mun a àgg ci di jël luñ moomut wala di dem ci ay njabar ngir yàq nit ak yooyu noonu. Ñu bàyyi ko xel bu baax. Àgg na ci itam am na ci soxna yoo xam ne buñ toogee diir ak tolof tolof, amaana amul benn góor yàlla bu ñëw ngir jël leen soxna, ñu jàpp ne dañ leen a liggéey, wala ñoom sax ñu mujj dem ci sëriñ yaakaar ne kooku moom bu la defalee rek da ngay am borom kër. Daanaka day nekk na léegi lu tasaaroo. Boo xoolee sëriñu njabarkat yëpp bu ñuy affiché seeni affiche loolu lañ cay bind, ñi nga xam ne dañoo bëgg a am borom kër, ñi nga xam ne nangam ak nangam ak nangam, nga xam ne lu ëpp ci société bi dañuy demaat foofu noonu di fa sàkku ngir ñu defal leen yooyu noonu. Daanaka nekk na lu baree bari, waaye dem naan loolu lan la ñu jural, ndax fi mu nekk nii kuñ ne da ngay jaamu xërëm doo ko gëm wala doo ko nangu, da nga naan jaamu xërëm, yow yàlla rek nga gëm. Waaye bu ñu xoolee ña jamono woon te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu ñu leen waxee jaamu xërëm, ñoom ndax dañoo jàppoon ne seen yàlla yi ñoo leen di jox, nga xam moo ne am nañ yàlla joo xam ne mooy nekk ci wàllum commerce bi, am yàlla boo xam ne mooy nekk ci wàllum agriculture bi, am yàlla joo xam ne mooy nekk ci wàllu jëflante gi, am yàlla boo xam ne boo feebaree ci ngay dem ñaan. Léegi ñun suñu société yi dañoo àgg ci jaamu xërëm te yëgatuñ ko, te ñu jàpp ne ñun ay jullit lañ. Ndax li ëpp ku fiy sànc kër, même yow boo gëmee ba doo ci def lenn, mais foofu nga gis sa waajur yi ñëw dem am luñ gas dugal ko, ndax jàpp nañ ne loolu mooy aar kër gi. Nga ñëw sa biir néeg, néewaale na ñoo xam ne seen biir néeg wala seeni ron lal defaatuñ fa ay téere yoo xam ne jàpp nañ ne loolay tax dara bu dul leen a lor. Te jullit bi dafa war a àgg ci moom mu xam ne lépp dara du yëngu wala dara du am lu dul suñu borom subhanahu wa taala. Tawhid googu la war a amee. Waaye ñee lu tax ñu ne dañuy jaamu xërëm mooy yàlla jën jàppoon ne moo leen di aar, wala mooy tax seen commerce avancé, wala mooy tax seen agriculture dox, wala moo leen di aar ci feebar, wala moo leen di aar ci lakk. Léegi nag ñun suñu société bi àgg nañ ci di def loolu te yëguñ ko, ndax da ngay jël benn garab roof ko ci kaw buntu néeg bi, bu jàpp ne ñu ne su ko defee seytaane dara du fa dugg, jëlaat boo xam ne booy génn moom ngay takk. Am na si ñoo xam ne sax bu ñuy génn dañuy yurlu seet ndax jigéen moo génn wala góor si seen buntu kër, ndax dañ ciy ñoom dañ ciy tegtaloo buñ génnee ne daje nañu jigéen amaana seen bés day neex, wala buñ génnee daje góor amaana seen bés day neex. Ñeneen ñi gis ne buñ génnee daje jigéen seen journée bi day yàqu, ñeneen ñi gis ne buñ génnee daje góor seen journée bi day yàqu. Nga xam ne daanaka ci jaamu xërëm la la dugal. Waaye it yemoo ca booy commerce njortu nga ne am nga téere boo xam ne moom nga dugal ci sa marchandise yi, moom mooy tax yow sa commerce bi di dox. Muy maanaam ñoom it nañ jëlaatee seen yàlla ja teg ko ba njort ne seen yàlla jooju mooy tax seen commerce yi di dox. Ñun nag duñ ko def benn statue, mais dañ koy def benn ndomb boo xam ne daanaka dañuy jël alxuraan, jël ay bant ak ay galan yëpp boole ko ca takk jaxase ko ne moo diine la. Kon loolee ñu ba ko xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Ba ci ni ma ko waxee léegi ci njàng meeg ci bureau yeeg ci mboolem activités yi ñuy def, kuy béy ak kuy def yëpp, nga xam ne loo gis rek loo tàmbalee jëf rek daa nga gis ne da nga ca dugal loo xam ne njortu nga ne loolu lay moo la koy may te du suñu borom subhanahu wa taala. Te loolu fu mu agsee rek loolu moom mooy jëfu xërëm, loolu moom mooy bokkaale suñu borom subhanahu wa taala. Yàlla na suñu borom musal. Kon ñu bàyyi ko xel bu baax ci nga xam ne ñu bàyyi ko xel bu baax ci suñuy doxalin, xam ne lor ak njëriñ du bàyyeekoo ci nit ku ñuul, bàyyeekoo ci nit ku weex.
Ci Yàlla suñu borom subhanahu wa taala rek lay bàyyee ko. Nga xam ne jàpp ne dara mënul laa lor wala dara mënul laa may ku dul suñu borom subhanahu wa taala. Boo jàppee ne nag sa téere bi wala sa nangam bi moo tax nga lay may, yaa ngi koy bëgg a génnee ci suñu borom subhanahu wa taala. Te daanaka li ma naan seytaane fa ngay jëfale Yàlla rek lay ñëwee ngir yàqal la, te daanaka da koy dugal ci jëfu doomu aadama yi. Léegi ñaare boo doon jàng xasida te Yàlla rek tax, léegi daanaka gis nga ne séparé nañ xasida yu baree bari. Kuy commerce xasida bii lay jàng, kuy maanaam kuy transport xasida bii lay jàng, kuy jàng école ci xasida bii lay jàng. Lu nekk rek ñu jàpp ne après xasida boobee moo la koy may. Te alors que warta nekk loolu, da ngaa war a xam ne suñu borom daal booy jàng xasida jublu ci rek ne lii de ay waxi suñu borom, waxi góor Yàlla buy tagg suñu borom subhanahu wa taala la wala yonentam, ma koy jàng ngir sama ruu set, ngir sama jikko ju amee jikko yu baax. Waaye du ma ko jàng ngir ne lii moo tax sama lii yéwén wala sama laa yéwén, loo xam ne daanaka dalay dugal ci jaamu xorom te doo ko yëg. Léegi nag liñ cay yokk mooy li ko gën a yaatal nag ci kaw suuf, li ko gën a yaatal surtout ci Sénégal. Daanaka yaatal moom foo ko déggee rek xamal ne xibaar bu tas la. Te daanaka léegi nit ñi amatuñ sax jot di toog di waxtaan, télé rek la ñuy seetaan. Ku wàcc ci bërëbu liggéey, boo demee sax sa bërëbu liggéeykaay, li ngay njëkk a def mooy dugg ci site d'information yi xool. Boo liggéey liggéey bi midi nga duggaat ci site d'information, dugg Facebook, WhatsApp, lire. Boo wàccee yaa ngay seetaan télé. Léegi nag doomu aadama li muy xool faw day am jeexit ci moom, li muy xool faw mu dem jëfi ko. Léegi nag boo xoolee ne suñu télé yi ci yëpp amul télé boo xam ne amul émission làmb. Télé boo gis rek jël na lu mot 2 heures de temps wala 3 heures de temps am émission làmb. Rajo boo gis à part télé diine yi, te am na sax yenn télé diine yu tàmbali di dugal yooyu. Rajo boo jëlit da nga gis ne moom it am na émission làmb di ca wax. Te làmb ji daanaka dama naan moo gën a yaatal xërëm léegi, ndax bu njëkk nit ñi daan nañ def si yooyu noonu sax, waaye daawut si wala nit ñi duñ ko xam wala jarat loolu lenn. Waaye léegi daanaka koo dajee rek bu solee pantalon maanaam day junkulum ndax téere yu bari yam takk seen loxo yi dañ koy takka takk ba kenn xam da ngay foog ne kii xanaa ci làmb la war a jëm. Buy liggéey da ngay gis koo xam ne bu solee costume sax téere ya da cay fuggi, day solu ba fees dell. Nga xam ne yooyu chaque jour seetaan gi muy seetaan télé bi, seetaan gi muy seetaan télé bi, nga xam ne ñoom bu ñu tàmbalee seenu làmb yi ba ba ñuy ni ñaan ba ba ñuy bëre dañuy sotteeku ay saafara, dañuy takk. Kuñ ci daane nga ut kenn koo xam ne ci ñi nga doon ànd ak la ne moo la war, moo jëm boole la ak nangam ak nangam, moo am naan ba nit ñi foog ne gàllaaj yooyu noonu sax moo leen di tax a daane wala moo lay tax a daan. Te xam ne à tout moment nit ñi dañ koy seetaan, nga xam ne da leen di yóbbu ci xërëm, nga xam ne ñoom ñooñee sax dañuy mujj am sëriñ yu bari ba bëree bëri ba waa société bi sax ñi nga xam ne ñu ngi ci bureau yi yooyu suñ soxlaa sëriñ yooyu ci ñooñu lañ koy jaaree. Ndax dañuy dem maanaam taxam am naa benn sëriñ boo xam ne moom boo jaaree ci moom rek ala kulli haal dana la kii lu dana la defal ay affaire kii yooyu noonu. Léegi tasaaroo loolu nekk lu li ci yokkaat mooy sëriñu tariyaax yooyu noonu Yàlla dafa dogal comme nit ñi jublu nañ leen dañoo mujj am xaalis ba léegi ñoom dañuy fay ay heure ci télé yi di ñëw di wax daanaka lu ne ñu ne mun nañ koo faj. Daanaka dee rek nga du dégg ne mun nañ koo faj, waaye loo mun di wax ci feebar rek dañ naan la ñoom mun nañ koo faj. Te loolu nekk nag loo xam ne dafa tasaaroo ci télé yi léegi. Da ngay gis émission spéciale yoo xam ne ab sëriñu tariyaax moo ñëw di wax njabar ba mu fay jóge. Amaat itam ñi jàngale diine te ñu leen dégg ci diine duñu wax benn yoon loo xam ne dañuy fexe nit ñi jóge ci jabar, waaye dañ leen ciy gën a dëgëral. Maa ngi koy wax ci ay booru tàkkusaan bi rek, ñoom sëñ Pape ak ñoom sëñ Baara ne ko dem sunu imam bi nekkoon Saint-Louis da doon waxtaan ci wàllu njabar bi waxee ne yonent bi njabar nañ ko ba Yàlla sunu borom wàccee saaru fallaxi ak naasi. Mais jàngaleem ba lam gën a insister mooy lu toll ni yonent bi ñu njabar ko, kon njabar mun naa jàpp ku ne. Nga xam ne jàngalul nit ñi ne dañoo war a góorgóorlu ba yooyu duñ ko yittewoo, waaye da leen naa wax ci ne njabar mun na leen a dal ba nga xam ne nit ñi ba may gis ne bi muy wax ñëpp ngi yëngal noo seen bopp pour wane ne loolu lu ama am la, ba nga xam ne njort naa ne am na ñoo xam ne bu new doon seen pas-pas sax bu ñu fa jógee danañ dem seeti sëriñ boo xam ne ci moo leen di jox ñu takk ngir aaru. Te loolee noonu jàngale bi warta nekk noonu, moo yonante bi dañ koo njabar, njabar di yëfi seytaane, Yàlla suñu borom wàccee loolu pour mu dindi ko ba mu set wecc. Waaye waxaatuñ feneen fu mu ko njabaree, waxaatuñ feneen fu mu jëlaatee ay téere ak ay bant takk ko. Te ñun ñi nga xam ne ñoo ne ñoo ay jullit, looloo tax ñun comme ñu ne njabar nañ yonante bi ba mu dal ko rek, ñun dañoo war a dem takk ay gàllaaj ak takk yëpp ba kenn duñu mënal dara. Loolee ci jàngale yooyu noonu daanaka da ciy dugg, bokk na ci li koy yaatal, bokk na ci li koy yaatal it. Daanaka léegi da nga gis sëriñ Daara yi buñ jàngee alxuraan, jàng téere xam-xam yi, jàng téere Sëñ Tuubaa yi, jàng téere yépp, après dañuy dem ne dañoo jàng lasaraar, maanaam jàng wàllu xërëm. Maanaam daanaka bu ñu lay tegtal ñuy yow aaya alxuraan bi nga boole ko pëftën bi, wala lii nga boole ko ngeer jaxase, boo ko sangoo, boo ko defee nangam nangam, nga xam ne ñoom dugalaat nañu xërëm, dugalaat nañ njabar ci diine ji. Maanaam tawxiid ga sunu borom subhaanahu wa taala joxoon yonent bi ngir mu tasaare dëgg ak njub, nit ñi jublu yàlla, xam ne lor ak njëriñ ñu bàyyee ko ci kenn suñu borom subhaanahu wa taala. Ñoom ñi jàng diine léegi nag ñoo ciy dugalaat nit ñi. Nga xam ne koo ci gis rek ab sëriñ tariyaax li ci ëpp dañoo jàng daara. Boo ñëwee ñuy bind ne la lislaam la, bind alxuraan ak yëpp, boole ci ak ay bant, boole ci ak lu ne. Léegi nag topp gi leen nit ñi di topp moo sabab sacrifice yi tàmbalee am. Te ni mu ko waxaate woon ci média bi, ni ñuy tasaaree mbir yi, ndax daanaka fan yi yëpp ñëpp a gis ni ñuy sàccee xale yi ci société di leen di rey, ñu naan dañoo soxla seeni organe ak yooyu noonu. Te bu ñu xoolee am na benn nu ñu koy wax feuilleton wala théâtre bu doon daw ci télé yi. Daanaka boo demee YouTube buñ ko dugalee même pas 2 heures de temps da ngay gis ay 300 000 vues. Balaa mot une semaine nga gis ay 1 million de vues. Te xam nga ne wolof la ñuy wax, ay sénégalais keneen koy déglu. Te théâtre ba daanaka ca jeexit ba mooy dañoo sàcc doom ji, di ca wax ay sacrifice, di ca wax ay secte. Nga xam ne bañ jógee ca loolee noonu rek da ngaa gis ne sàcc doom yi lu tasaaroo la. Ndax nit ñi la ñuy gis ak la ñuy dégg rek la ñuy mën di jëf, loolooy nekkati seen dund, mooy nekkati seen jeexit. Nga xam ne loolee nag sabab na ba nga xam ne bi mu fi jógee rek, bi théâtre bi jeexee rek, daanaka ci lañ dégg sàcc xale yu bare bare ci réew mi. Te loolee yëpp ay tegtal la ak ay digal yoo xam ne sëriñ tariyaax ñoo leen koy defloo rek ngir bëgg seen àdduna ñoom. Kon ñu xam ne loolee moom moo koy tasaare. Suñu société bi nag ak ci yàqu yàqu boo xam ne ba nga xam ne la ñuy def national sax da caa active, da caa am. Ndax fan yee la damay lire Seneweb, ñu jël benn ancien entraîneur boo xam ne entraîneur u Sénégal la woon, di franco polonaise, xam Kasperczak la tudd, bi Pologne bi war a daje Sénégal ci football. Bañu naan dañuy tiit ci Sénégal mun nañ football, mu ne ah réew yi jaruñ gëm, jaruñ def dara, ndax ay sacrifice lañ gëm, gëmuñ ne buñ mun bu ñuy football mun nañoo gañe nit ñi. Ndax moom nekkoon na entraîneur u Sénégal ak beneen pays Afrique, nee na bu match waree am day am dañuy jëm jël benn rab rey ko, jël deret ja tuur ko, dem gas ko, dugal ko ci biir camp wu ñooñu ngir dugal. Te loolu suñu li ñaan sport national bi ñoo koy def. Yàlla dafa di ay xale ñu ñuy wax ne xaw ma cadet xaw ma senior Sénégal doon dem di football ci beneen pays Afrique, di ŋàbb ay sagar ak ay affaires yu ñuy dugal ca camp yi ci wàllu xërëm. Nga xam ne au lieu que ñoom ñooñu nga xam ne ñooy avenir population bi, ñu teg leen ci ñu xam ne lépp ci mérite la, looy def rek da nga cay tàggatu góorgóorlu ba yàlla sunu borom subhanahu wa taala may la ca ndam. Waaye dañuy jàpp ne ay mystique mooy tax ñoom ñu mën a réussir ca loolu noonu. Nga xam ne bu ñuy dem daanaka bu ñuy football ay béjjén nag lu ne lañ leen di takkal. Te it da nga koy gis ba ci suñu équipe nawetaan yu ndaw ndaw yi, coupe yi ñu leen tegal jaru ko sax, waaye koo ci gis dafay li ñu naan xoo xoo xoo, bu ñu génnee sax dañuy xeeñ. Yàlla dogal na mos naa dem ci benn dëkk ñuy wax ne bu ñuy kii dañuy toj ay nen, maa ngi ñaan sama xol naan yàlla nañ leen gañe, ndax sacrifice yi ñuy def ban yàllaa dogal sax ba ci làmb yi ñoom ñu ci ku ma gis sax ne moom moo ca gën a bari la yooyu noonu, damay ñaan nga daanu pour nga mën a dellu ci suñu borom subhanahu wa taala, xam ne moom mooy dogal. Nga xam ne daa nekk lu tasaaroo équipe nawetaan yi bu ñuy football yi yëpp ci yooyu lañuy ay xeetu njaboot. Am na ci ñoo xam ne sax ci lañ koy door a xam, amana sa waa kër, sa njaboot, sa waajur yi duñ def yooyu, waaye boo demee foofu ngay gis ñu tàmbali di sangu lu ne ñu takkal la ko ngir jàpp ne loolu mooy tax nga gañe. Kon loolee ñu bàyyi ko xel bu baax a baax suñu société yi nga xam ne ñun ñoo ci war a góorgóorlu ba loolu dañ. Waaw, léegi lañ jàpp nag ne mooy solution ya. D'abord da ngay wax li nga xam ne doomu aadama da koy mënal boppam, ndax dañuy wax buur bu ñu doon wax Maawiya, daanaka bi fi Seydina Ali jógee après moo nekkoon buuru julli yëpp, daanaka danaan kii nañ sax dafa àggoon di wax saaba yi ne foo leen gis sëriñu tariya, foo leen gis njabarkat, indil leen ma boppam, rien que rek pour mu deñ complètement foofu noonu, ndax dafa bokk ci ñoo xam ne ñoo gën a yàq société bi, ndax ñooy jaxase nit ñi, ñoo tax ba kenn wóolootu kenn. Ndax boo demee bay liggéey, ña ngay liggéey du ñëw naan ci, ndax nit bu jaaxle rek bu ñëwee ci ñoom foog ñu jox la benn solution, ne la kii nga dendal bureau de dafa mel ni mu ngi jóg sa kaw, mu ngi nangam ak nangam, nga tàmbale ko xool beneen bët fa ngeen di jotee ba yow moom it mu gis ne da nga koo bañ, moom mu dem uti ab sëriñ, ngeen mujj di defante te dara jaru ko. Xam ne noonu yàq boobu dañ koy indi société. Ñooy jaxase ñi nga xam ne ay wujj la, ñaan la bu yegsee rek dinaan la sa wujj bii bëggut la, bu dee jigéen la mu xam ko Ndax ni mu lay questionné laaj la ne la am nga wujj wala am nga nangam ak nangam, boo ko ca waxee rek danaan la gis nga kii de bëggut la, mu ngi lay def nangam ak nangam. Su ko defee yow ngay gën di joxe, di gën di ñëw, di gën di tiit, moom la mu bëgg ci yow mu koy gën di am. Nga xam ne noonu lañ jaxase société bi. Nga xam ne buñ bëggoon solution bi dëgg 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 mooy état bi jëloon ne benn aayan lépp luy sëriñ tariyaax, ku mu gis ngay def sëriñ tariyaax ñu tëj la. Ndax bu ñu leen tëjee foofu ndax amaana danañ jéem a génn bu fekkee am nañ xam-xam. Waaye Yàlla dogal na it mos naa dem Kër Momar Sarr jamono bi may nekk Louga, ma daje ma ñëw ba ci gardien bi, ma jógee Kër Momar Sarr di ñibbi, mu ne ma yóbbaaleel kii. Après ne ma kii sëriñ bu mag la de, kii moom xam naa sàll waxal mu ñaanal la, kii moom loo bëgg si sa liggéey ak yooyu noonu. Amaana comme nit ñi loolu lañ gëm, dañuy foog ne boo dajeek ñooñu rek kii la. Léegi bi mu duggee ci oto bi maa ngi moom kese ñuy waxtaan, mu ne man de soobee ku mu ne ma bu fekkee xam nga mbokku Karim Wade, jamono yooyu Karim Wade dañ koo tëj, koo ca xam rek nee ko mu ñëw ci man, bu ñëwee ci man li mu koy defal su ma ko fa defalee 3 fan du ko am ci biir kaso ba. Ala kulli aal day génn, ndax dama koy defal ñu bëree bëri. Bi ma waxee loolu ma ne ko ah waaye yow léegi amaa nit ñoo xam ne bu ñu jëlee ne dañoo sàcc wala ñu rey nit dugg ca kaso bu nga def loolu ñu génn, loolu baax. Mu ne ma ah baaxut de, waaye ku ma génnee danaa la wax ne li nga def boo ko defaatee dootuma la ko defal. Léegi mu ne ma léegi yow nag loo bëgg ma defal la? Ma ne ko ah man de bëgg naa nga defal ma moom, wax dëgg Yàlla bëgg naa nga defal ma de. Mu ne ah soobee Yàlla de moom loo bëgg rek ma defal ma. Ne ko man daal damaa bëgg nga defal ma sama yëg ak sama gis yëpp di suñu borom subhanahu wa taala, Yàlla rek nga def ma man saa su nekk may gën di bëgg suñu borom subhanahu wa taala. Waaye pour xamal na la mbiri seytaane la tegul ca kàddu boo nit ñuy wàccee waxul wallahi lazim, nga xam ne ñoom lu baax bëggaluñ ko nit ñi. Ba ne ko léegi comme mun nga def yooyu nga defal ma man ma bëgg Yàlla rek, loolu rek laa bëgg nga defal ma. Waaye ne nga gis ne foofu noonu la ñuy ñëwaat noonu, nga xam ne bokk nañ ci ñi gën a yàqu seen pexem seytaane ngay xam ne la ñuy def rek, ngay xam ne noonu luy tas société bi rek la ñuy def. Su ko defee ñun ñëpp ñu gën cee góorgóorluwaat bu baax, te loolu yëfi état la. Waaye it ñu wàkkirlu suñu borom subhanahu wa taala, xam ne lor ak njëriñ du bàyyeekoo ci kenn ku dul Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Te bii bu ne li ñaan gàllaaj boo def yëfi tariyaax boo def la nga ca jublu ñaar yi képp la, bañ a dee ak wërsëg bu yokk. Ni ngeen seetlu gàllaaj bu ne loolu lay jëriñ, boo bul accident boo def nanga mooy ne doo dee rek, waaw. Boo defee wërsëg ba am liggéey ak nangam mooy xaalis ba rek, bañ a dee wala wërsëg bu yokk. Te loolee nag suñu borom subhanahu wa taala ne noppi naa ci. Nit ki avant muy judd xam naa ne balaa muy judd, bés ba muy judd ak bés ba muy dee suñu borom noppi na ci. Lam war a am ci kaw suuf ala kulli aali dana ko jot. Ñun ñuy jullit di ko jàng di ko gis saa su ne te duñ ci bàyyi xel. Kon lan la ñuy doyee njabar? Dafa am benn jëm mu doon wax mu ne daa am ku ñëw ne ko sëriñ benn day defal nit ñi su ko defee sa wërsëg day gën a accéléré wu, da ngay gaaw a jot sa wërsëg. Mu ne ah xam naa ne boo jotee sa wërsëg rek dee. Loo accéléré, ndax Yàlla dafa wax li nga fi war a naan, li ko ku tedd gi di waxee, li nga fi war a naan bind nañ ko, boo ko naanee ba mu jeex malaakam naan mi moom danaan kii moom dootu fi naanati dara. Li nga fi war a lekk saalika naka noonu, li nga fi war a sol naka saalika, boo gaawantoo nag sa wërsëg boo ko jotee doo amati wërsëg, fa suñ borom feebar loola rek après nga jaaree fa wàccu liggéey. Kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, nga xam ne loolu te fitna gam lay jural, maanaam nga xëy ni xun lu nekk nga sangatu ko, nekk ci fitna boo xam ne sa alal yépp mu yóbbu ko, dugal na ci ay xeetu sarax yoo xam ne ni si kenn mënu ko misaal. Daanaka damay wax sax ñu ëpp ne bu kenn lekkati xeetu sarax yi, da ngay gis koo xam ne kuy sarax, maanaam bu dee ceebu ginaar la, day jël ginaar ga def ko ci suuf, jël ceeb bi sotti ko ci kaw, mooy xeetu la yëpp seytaane képp la. Nga gis koo xam ne danaan la jëlal suukar ga saxar sarax ko jigéenu wër, nga xam ne yow sarax lam la waroon fegal maanaam ci musiba yeeg balaa yi, nga saraxe te Yàlla rekk tax ngir ëllëg su mu nekk sa ker ca booy daje jeeg suñu borom subhanahu wa taala, ba ñu ñaan ba suñu borom wàccee jant bi ba yuuru nit ñi di bax ak a xet, nit ñi nekk ci fitna ak ci tartar, nit ña doon saraxe seen sarax boobu mooy nekk nu mu tëddi ker la leen di keral. Yow sax sarax nag seytaane yàq na ko ba léegi yow la ngay saraxe jublu woo ci joxe te Yàlla rekk tax, waaye ngir say mbir yu gàtta gàtta kii nii teew ca, nga xam ne daanaka dañuy boole ay ndox yu ne sangoo ko def ko laax. Daanaka chaque jour ñu woo leen kaa leen lekk laax ngeen ñëw, doo leen xam duñ ko def te Yàlla rek tax. Ndax noonu wax rek benn pël mos na maa fekk ma toog, mu ñëw rek xool ma ni xam nga ni ñuy yéeme yéeme loolu ñoom sëriñ taraax noonu ne ma na nga jël saabu nga sarax ko benn jigéen, faalewu ma ko sax.
Léegi ki ma toogaloon, borom bitig bi ma toogaloon ne ah pourtant moom li loo am na solo, xam nga sarax naa nga ma ne ko saraxe bu ñu demee ba di ko taamoon kenn ak ne lii nga koy sarax yëpp seytaane la. Yow nga ñeena saraxel rek, bu fekkee dama ko lu mun di saraxe rek baax na, mais fexeel ba jox ko ku ko yittewoo, ku ko aajowoo rek. Defoo ko ngir ngistal, defoo ko ngir dara, da nga koo joxe rek te Yàlla tax, ngir dimbalee ko doomu aadama yi. Loolee mooy sarax bi nga xam ne moo lay jëriñ ëllëg. Waaye sarax soo xam ne lu nekk nga koy boole, wala jël ay guro dagg ko, lu nekk nga dugal ci biir sarax ko, wala jëlal ganaar gu weex gi sarax ko élimaan bi, jëlal nangam, yooyu yëpp ay yëfi seytaane la, te loolu moo lay dugal ci jaamu xarum, te nit ñi duñ ci bàyyi xel. Kon nit ñi gën cee góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, xam ne lor ak njëriñ du bàyyeekoo ci nit ku ñuul, du bàyyeekoo ci nit ku weex, Yàlla sunu borom subhanahu wa taala rek lay bàyyeekoo. Xam naa nag wax ji doy na waar lool de, ndax kii wax amul xam-xam, jàngut ko, jéemul ko, waaye ñu xam ne loolu lañ ci jéemoon rek te Yàlla sunu borom subhanahu wa taala rek tax. Li ci jub rek ñu xam ne Yàlla sunu borom moo ñu booleeg jëmm joo xam ne ñu koy.